Waxul mbëggeel gi ngeen di wër amul sens, baaxul. Nit waroo bëgg sa baay, waroo bëgg sa yaay, waroo bëgg sa jabar, waroo bëgg sa doom. Danger la. Waaw, doo leen bëgg bëgg mukk, ëpp naa def. Boo ko defee rek def musiba. Da nga leen di sopp. Mun ñu interpréter nag sopp ak bëgg, mënuñu ko distinguer. Ñun dañuy tuddee lépp rek bëgg, waaye léeg-léeg nga ne damaa bëgg nit te bëggu ko, ndax bu deewee nga suul ko dem takki beneen jabar, bu deewee nga suul ko dem uti beneen jëkkër, di dundaat di xàqataay. Waaye koo bëgg bu faatoo nga faatu, maanaam dootoo mën a dundati. Bis bu la dalee ci nit dëgg, au vrai sens du terme bëgg. Xam nga Yàlla doo ko mës a gis muy wax ci diggante moom ak jaamam, diggante jaam ak jaam bëgg. Yàlla mosu ko wax, cofeel lay wax. Waaye diggante moom ak jaamam bëgg lay wax, mahabba. Mahabba bu ko waxee rek diggante moom ak jaamam la. Maaye ma wadda mooy diggante jaam ak jaam. Waaw, yuhibbunahum ka xubbillaahi wallazina amanu ashaddu xubban lillaahi. Parce que bëgg ruux la, sopp nafs la. Sopp day am interprétation. Lu tax nga bëgg ndaw si? Nga ni parce que, parce que, parce que, parce que. Loolu cofeel la. Ah kay, mais bu dee bëgg amatul cause, dootoo mën a amul lenn lu ñu mën a teg ne lii moo tax. Te kooku boo ko gisul feebar, bu fi nekkatul dootoo dund, sa dund day yàqu. Xam nga bëgg danger la. Jabar ak alal ñoo bokk fi ñu leen di bëggee, nafs nga leen di bëggee. Doom ak baay ak waajur ñoo bokk fi leen di bëggee, res lañ leen di bëggee, yërmande. Jabar plaisir lañ koy bëggee léeg-léeg. Je l'aime parce que dafa baax, elle est très belle, elle cuisine bien, daf may toppatoo, daf may bësal sama faar, daf may defal nangam nangam. Donc bakkan nga ko bëggee. Sa doom, lu tax nga bëgg ko? Da nga ko yërëm. Ndax ni nga bëggee sa jabar ak ni nga bëggee Yàlla ak ni nga bëggee sa baay bokkul. Yàlla nag dañ koy bëgg, mooy amul cause bu mën a tax nga ne lii moo tax ma bëgg Yàlla. Lu tax nga bëgg Yàlla? Koo ko laaj danaan la xawma ko, parce que cinq sens yi ngay bëggee benn du ci gis Yàlla. Pour nga bëgg dara dalay xeeñ, odeur bi neex la nga bëgg ko, wala nga xool ko mu rafet nga bëgg ko, wala nga laal ko mu tax nga bëgg ko, wala nga ñam ko goût bi neex nga bëgg ko, wala nga dégg ko son bi neex nga bëgg ko. Mais Yàlla yooyu yëpp amu ci. Doo ko xeeñ, doo ko ñam, doo ko làmb, du la doo ko dégg. Kon sa bëgg nga bëgg Yàlla moom fu mu jaar, ci lan la tegu? Mooy mbëggeelu ruux, mbëggeelu leer la, c'est beaucoup plus profond. Waaye dafay tax ba dara dootu la perturber. Yi ci des yëpp dañuy flotter ci surface bi. Alal yeeg kër yeeg doom ak jabar yëpp day nekk à la surface, mais ci base bi Yàlla moo fay nekk. Yàlla bu rocceekuwul yii yëpp du la ébranler. Waaye bu Yàlla rocceekoo rek nga na sax. Bu sa doom deewee nga xaru, bu la sa jabar bàyyee nga dof, yooyu ngay gis. Bu sa jëkkër deewee sa àddina tukki, parce que da nga koo teg place Yàlla, daf lay déstabiliser. Siège bi mu war a toog moom nga fa teg. Te bu boobaa boo bëggee sa jabar di nga ko alak, yow sa bopp yaa koy alak, parce que lu mu def nga ànd ci ak moom. Te bu yàggee yow sa bopp nga topp ko. Bu laa nañ dem ca sàngara sax nga ne ko nañ dem, parce que yow na nga ànd ak moom rek. Finalement na nga ànd ak moom rek, boo nekkee ak moom rek baax na. Lu mu la dugal nga dugg ci, te dootoo ko mën a jubbanti ci dara nag. Moom lu mu def da nga ko ciy bàyyi, parce que yow na nekk ak yow rek, c'est ce qui compte. Moo tax bëgg dangereux. Boo ko defee sa doom kazalika, da nga koy jaamu. Moo tax c'est dangereux. Bu ko defee surtout lii tax équilibre social am mooy ñu def benn Benn lavage, remettre tout à zéro, xoolaat suñu bopp, xool objectif yi lan la. Lu tax li nga bëgg lépp nga laaj lu tax nga bëgg ko. Da ngaa bëgg kër, da ngaa bëgg oto, lu tax? Da ngaa bëgg xaalis, lu tax? Yooyu yëpp boo ko dajalee dafay dellu ci parce que damaa bëgg am sécurité ak stabilité. Moo tax ma bëgg am juróomi kër, dëkk ci benn bi, luye ñeenti. Liñ may indil man ak lu mën a xew, man damay dund. Loolu moo tax ma bëgg ko. Li tax kër gi ko def ci salle bu rëy, fauteuil yu nooy, damaa bëgg nekk à l'aise. Dama bëgg toog fauteuil bu nooy, parfum bu neex, ventilateur bu sedd, télé bu rëy rëy rëy, climatiseur, nangam nangam, parce que dafa am looy dabu ci sa bakkan te àddina amu ko. Li bakkan di réclamer, àddina mënu la koo jox. Donc liy dimbali nit mooy mu remettre tout à zéro, xool suñu diggante ak sama borom kër, kenn ku nekk toog ñoom ñaar ñu discuter, ku nekk sikk sa bopp. Damaa naqari deret, damay mer te kenn du ma def dara, may yuuxuwaate. Ndaw si ni ko may damay mer, damaa fiir te damaa bëgg sama xaalisu bopp. Xamuloon ni dara gënte neex ci àddina bi sincère. Ñaar nit bu ñu dajee sincère, billaahi dootuñu am problème. Man la dama laa bëgg a triander, damaa bëgg a lekk sa 10,000 yi, dama cee bëgg a jàpp tabax sama nangam. Ma wax la dëgg en toute sincérité. Nga ne ma naa loolu kay garaaw, man tamit li laa bëggoon ci yow, dama laa bëgg a liggéey loolu, lii damaa bëgg nga defal ma leen da. Ah, kon kay mën nañu déggoo. Léegi yow nu ñuy def? Ah, léegi yow 50 000 yi, kon na nga jël 30 000 yi, man yow léegi nga defal ma lii. Exemple bu terre à terre laa leen wax noonu, mais dans la réalité, bu ñaari nit toogoon sincère, parce que kenn ku nekk da nga am looy masqué ci ginnaaw, am loo namm denc ko ci roq bi, am leneen looy wax, et c'est pas vrai.